Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Maam Mbay, ñu ngi lay nuyu di la siyaar, di feddali sunu kàddu nañ ko daan waxee rek, di la jaajëfal sa taxawaay ci groupe beeg wala bi nga fi tàbbal yëpp tam am njariñ lool. Sa laaj bi nag laaj bu xam-xame lool la, laaj la boo xam ne day wane ne ki ko laaj kuy topp mbir yi la, te bu mbir mi ñor la itam. Laaj la boo xam ne mën naa jaaxal ku mën a doon. Lan mooy mujjug Palestine ak Israël? Ab laaj la de. Te leer na ñëpp ne Américains yi mën ngaa wax ne ñoo yilif àdduna bi fi ñu toll ci wàllu doole, te xalaatuñoo seetaan Israël ñu koy faagaagal mbaa ñu di ko toxal. Occidentaux yi dañ leen a jëlale ndax ñoom ñoo ko sampoon jaare ci Angleterre, ñoom ñoo wéy di ko jàppale ba fii ñu toll. Xeex bu mu dugg it ñoo ko cay jàppale, ku jóg pour xeex ak moom it ñoo koy jàppale ba sa xeex du antu. Te xeex bi li muy yàgg-yàgg it doonagul lu am réew ak réew di seq, waaye ay kuréel akum réew ñoo koy seq, te kuréel yooyee menn réew moo gën a fës ci di leen jàppale, ba noppi taxaw dëggal boppam ci na da leen di jàppale, muy Iran. Te réew moom it doonut réew moo xam ne daa am dëgër laayu dëgër, jëlale naa sax ci àdduna bi, waaye ci son boobu mu nekk rek li ko wër lépp daanaka mën ngaa wax ne ñuy xaar buntu ci moom lañu, ñu koy xaare bis lañu. Ñu gën a bari ci ñoom dañ ko tëjal seeni géej, tëjal ko seeni jaww, dagg seeni relation ak moom lu ëpp 30 at. Muy góorgóorlu ci loolu ngir jéem a taxaw, waaye di góorgóorlu ci loolu pour taxawu ña nga xam ne ñooy taxaw waa Palestine. Tey ñu bari dañu bàyyiwut xel ne 7 octobre bi mu amee, décision bi waa Israël jël moo méngoog 11 septembre ba mu amee décision ba waa Amérique jëloon, même décision bi la. Loolu nit ñi duñ ko bàyyi xel. 11 septembre bi mu amee, Américains yi seen congrès bi dañoo amal benn vote jox George Bush doole, ne ko léegi yow sañ ngaa jëfandikoo lépp luy doole Amérique ci jàkkaarloog bépp réew boo xam ne loxoom laale na ci cong yi ñu song 11 septembre. Sañ ngaa jëfandikoo doole, moo xam alal wala ngànnaay wala lu mën a doon, sañ nga ko jëfandikoo contre bépp organisation wala sax képp nit fu mu mën a nekk, ku mu mën a doon, jox nañ la sañ-sañu jëfandikoo doole Amérique pour dal ci seen kaw. Muy loi boo xam ne génnewul am réew. Loolaa may Bush mu dal ci Irak, dal ci Afghanistan, di loi boo xam ne génnewul ab organisation. Loolaa waral kuréel yi ñu doon song bari lool, di loi boo xam ne génnewul benn jëmm. Képp ko laale ci mbir mi, wala nga joxe ndigal, wala nga aale suuf, wala nga joxe ay xalaat, baa nga joxe ay financement, déclaré nañu la guerre. Même décision boobu it Israël fësaluñ ko, waaye cong yi Hamas yi mu amee 7 octobre, décision boobu la ñu jël, jëfandikoo lépp luy doole Israël ci alal, ci kàttan, ba ci doole ay alliés, ngir fas yéenee raaf képp kuy jàkkaarloo ak ñoom, tàmbale ci Hamas. Xam nga su fekkoon ne nam daan def lay def, 3 fan ñeent lay xeex, gën jaa bari weer ñu daal di wéer ngànnaay yi mu jeex. Waaye bii yoon Israël avant muy songu waa Hamas dafa def ab woote ci bitim réew, réew yi Europe yëpp, doomam ya fa nekkoon mu defaloon leen ay formation militaire, nga xam ne bokkuñ ci armée bi, waaye fu leen Israël soxlaa di leen di woo, ñoom ñëpp la njëkk a woo ba noppi. Xam nga boobu sax am na nit ñu doon wax naan réew yi Europe bi dañuy dem di xeexle Israël ba noppi di làqatu, du waa Israël dong ñooy xeex, fekk ña Israël woo ay doomam lañ. Loolu mas naa ko wax ci benn waxtaan bu jàlloon. Ñam woo ñëpp donte jóge nañ ci ay réew yu bokkul ci biir Europe, waaye teewul ay doomam lañ, dañoo génn nekk ci biti, mu defal leen formation, di leen nigé bu leen soxlaa woo leen. Ñoom ñëpp da leen a woo, boole kook ñim am ci biir te bokkuñu woon ci armée bi. Mu commencé ci ay opération yoo xam ne da ko tàmbalee ci jaww ji. Xam nga balaa ngay wàcc ci suuf guerre, da ngay njëkk a tàmbalee ci kaw, loo xamal ci kàttan ki ngay jàkkaar lool nga raaf ko ci ay base militaire, ci ngànnaay, ba jàpp na dooleem wàññi ko na, ba boo wàccee mën a yomb ak yow nga door a wàcc. Israël def na jaww ji lu jege weer ci ay bombardement ci kaw waa Hamas, waa bande de Gaza. Loolu mooy mbir mi da koo jël jëlin wu mat sëkk.
Boo xam ne yéene mooy jeexal leen. Bi mu demee ba jàpp ne kaw gi nooy na, mu door a wàcc ak tànkam, def na fa guerre bu yàgg. Hamas def na li man lépp, waaye ku ne xam na ne kuréel mënta yem akum réew. Waa Hamas ak kuréel lañ guy góorgóorlu rek, ñu am fit lañ, ñu am njàmbaar lañ. Détermination yi moom ci ñoom la dëppee. Détermination bu mat sëkk am nañ ko, waaye ki ñuy jàkkaar lool daf leen ëpp doole, ëpp leen ay njàpp ndal, ëpp leen lépp. Mu sëgg ci waa Hamas diir bu yàgg ba wàññi seen doole bu baax a baax. Xaw ngaa mën a wax ne tasaare ne mboolem fi Hamas nekkoon, muy bande de Gaza, nga xam ne ay kàttanam yëpp foofu la nekk. Door a jàll ci waa jihaad islam yi, jëflante ak ñoom jëflante bu yàgg. Maanaam Israël ni mu doon xeexeek Palestine, da leen doon séddale par ay wàll. Day jublu ca wàll gee, jëflante ak ñoom ba jàpp ne am na fa la mu bëgg, wëlbatikuwaat jëmaat ca wàll gee, jëflante ak ñoom, ndax kuréel yi nekk biir Palestine dañu séddalikoo ci ay zone, bokkuñ côté yu ñu féete ak fu ñu campé. Da leen doon jël nag étape par étape, barab par barab, ba jàpp ne li mu fa bëgg am na ko fa, wàññi na seen kàttan bu baax, mu door a jóge ci ñoom dem ci Hezbollah. Fi mu ne nii ci ay frappe aérienne la nekk ak ñoom. Bëgg bu ci noppee wàcc ak tànkam dugg fekk leen ci biir, comme ni mu ko defee ci waa Hamas. Donte la duma Hamas nag mën naa bañ a duma Hezbollah, waaye Hezbollah it li ci nit ñi war a bàyyi xel mooy jekku gi ñu leen jekku ci am ay xabaar yu xóot ci ñoom, rayal leen ay njiit yu baree bari. Ñu jiite woon missile yaak drone yaak ki nekkoon ci boppu kuréel gi daan teg plan yépp, lépp di jaar ci moom it ñu faataale ko. Loolu li ci Israël jublu mooy balaa wàcc ak tànkam mën a affaiblir kuréel gi, mën a wàññi seen doole, wàññi leen ci wàllu xalaat. Ba xam nga doomu aadama moom ni muy dund mooy toujours day am lu koy motiver, luy tax mu gën a sawar ak luy tax muy découragé wu. Ak kuréel daa bokk ci li nga xam ne mën na leen a laal mooy boo laalee njiit yi. Boo reyee benn benn yi ci suuf base bi moom mën naa bañ a am problème, waaye ña nga xam ne ñoom ñooy yokku mbir mi, nga ne plan yeeg lépp ñoo koy teg, lépp seen loxo la nekk, ñooñu boo ci rayee mbooloo dana am néew doole gu feeñ ci seen biir, te loolu la ci jublu. Boole kook rey gi mu dëkkee def ci seen kaw ci bombardement yi ci jaww ji, door a wàcc ak tànkam. Te ci biir bi mu def loola it ma ngay songaale réewum Yaman, bëgg leen a def it ni mu def waa Hamas. Kon foofu li xel di daj mooy bu noppee ci ñooñu, kam jàpp ne luñ am ci ngànnaay wala financement wala formation wala technologie bu defari ngànnaay moo leen ko jox, ci kooku la jëm. Ndax cokkaas na ko ñaari yoon ngir bëgg a jàppante ak moom, sottiwul. Rayal na ko ay nitam yu am solo ca biir Syrie, fekk leen ci ambassade ba. Xam nga sax ambassade moom ñu daal koy bombardé, loolu doy na sëkk sumbub guerre, te Iran sumbul guerre digganteem ak Israël, ndax xam na li mu bëgg. Mu dellu ko rayalaat Ismaïl Haniya, bàyyi ko mu dugg biir réew mu ray ko fa, dégluwaat ko ngir bëgg mu attaqué waat, waaye taxul Iran song. Mu dem ci Hezbollah, rey Hassan Nasrallah, rayaale ay njiit ya toppoon ci Hassan Nasrallah. Lépp jubluwaay bi mooy néewal doole Hezbollah, waaye jubluwaay bi it daf caa bokk jeqi merum Iran ngir tàbbal ko rek ci kàmb gi mu koy woowu, te mooy kàmb ko fayantoo. Ndax xam na ne bu ci xasee dugg dana mën a am occasion bi mu am ci Hamas, am ko ci jihaad islam yi, am ko ci mboolem kuréelu Palestine, am ko ci Hezbollah, dana ko mën a am ci Iran. Su ko defee coow li di lenn, mu xeexandoo ak ñoom ñëpp, lijjanti leen mu jeex. Su ko defee Palestine ci boppam dugg ci ay loxoom, dugg gu mat sëkk. Nga ne su fa jàppante dee am, jàppante gu ñàkk solo lay doon, waaye du nekkati jàppante guñ koy sonale. Loolu moom mooy objectifu Benyamin Netanyahu ak waa Israël gi, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ci xeex bi. Moo tax man ragal naa ne daal ndimbalu Yàlla moo mën a ñëw xettali waa Palestine, delloo gannaaw waa Israël, wala réewi jullit ñi dajaloo. Te loolu it jàpp naa ne bu doon am, am na bu yàgg, lu jege 100 at mbir xew ko te ñëpp maase xam li koy lijjanti muy bennoo te defuñ ko. Jàpp nañ ne duñ dem ba waxtu wi ñuy bennoo ngir loolu. Te it dafa am ci biir réewi jullit ñoo xam ne jàppuñ ne dimbale waa Hamas mooy dimbale jullit ñi ak waa Palestine, waaye dañoo jàpp ne dimbale waa Hamas bañ am doole ci kaw Israël, loolu mooy dimbale Iran, te Iran jubóowuñu ak moom.
Bari na ci réewi naar yoo xam ne xalaatuñoo jàppale Palestine. Coow lee fi nekk nii rek, bu ray gi taree mett, ñu génn naqarlu comme ñëpp, coowandoo comme ñëpp. Waaye saa boo xamee ne nii ñi ngi wax waxu dajaloo ak waxu àndandoo, dañu mel ni mbir mi seen yoon nekku, seen yoon nekku ci. Bu ñu rayee sax ñoo xam ne ci côté wu Iran lañ gën a féete, lu mel ne ñu bokk ci Hezbollah wala def, am na ci réewi naar yoo xam ne loolu dañ koy feete, mbégte lay doon ci ñoom. Te lépp affaire parparloo rek, affaire chia ki sunna. Te fii situation bi toll, affaire kuréel buñ ko ci génnewul du lijjanti ko. Fi mu ne nii dañoo bokk am noon. Ay nit nag buñ bokkee am noon, noon ba nekk menace ñoom ñëpp, wëratuñoo xool la leen wutale woon. Dañoo xam ne li leen boole moo ëpp fuuf, ñu war a ànd ca loolee pour mën a bokk jàkkaarloog seen noon bii nga xam ne bis bu amee doole, fañ jàpp ne fa la yem sax mën na faa bañ a yem, ndax ay du yem ci bopp borom. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Ñaar yooyu moom bu amut ndimbalul Yàlla dikkal leen baag soppi ko am, wala jullit ñu ànd jàppale leen, te loolu ndimbalu Yàlla la ba léegi, Yàlla xiir leen ñu ànd jàppale leen. Ñaar yooyu moom bu amul, ragal naa ne fa waa Igor, mooy Turkistan Sharqi, fañ mujj ak waa Siin, ragal naa ne waa Palestine fa lañ mujj ak waa Israël. Mooy xeet woowu nekkoon biir Siin, amoon seen réewum bopp jamonoy Mao mi jiite woon Siin, ñu song leen guerre, jël seen réew ma boole ko ci Siin. Xeex nañ diir bu yàgg, waaye fi mu ne nii manees naa wax ne seen mbir moom tàbbi na géej. Waaw, léegi jël nañ suuf sa, nit ña seeyal nañ leen ci biir Siin. Politique ba Siin doxal bokk na ca dajale ay Sinwaa yu bari yóbbu leen ca dëkk boobee, ba nga xam ne ña ko moomoon ci cosaan minorité lañ fay doon, ñu ko moomutoon ñoo fay nekk majorité. Ba fi mu ne nii foofu moom léegi mën ngaa wax ne juyoo yu sewsewaan moo fay am rek, waaye lu ñu waxub guerre moom amatu fa. Léegi bokk na ci Siin mu jeex. Ragal naa ne Palestine gii it su taxawaay bi war a am amul, fa yëf yi mujj rek mooy Israël mujj amee mbir mi ni mu ko bëggee, te mooy dem ba ay kàttanam mëdd kàttanu ñi muy jàkkaar lool, dem ba maîtriser leen ci façon boo xam ne dañuy xam ne ku fi xeexati sa bopp ngay sarxe rek, waaye li ngay bëgg dara du ci mën a ànd, nga mujj jëbale sa bopp, nekk ci roon kilifteefu sam noonu. Ndax li coow li bari bari, Palestine moom naar yi mësuñ koo téye, kuréel fa nekkoon di góorgóorlu dong ñoo ko téye woon, te seen doole moom bu jeexul tàkk wàññiku na bu baax a baax ci xeex bi Israël dëkkee def ak ñoom, te ba léegi jeexagul, pareegul ci Hamas, pareegul ci kuréel ya fa nekk yépp, mi ngi jàkkaarloog Hezbollah, te li mu bëgg mooy jàll ci Iran. Moo tax Iran moom la ñu waxoon démb la ñu baamuwaat rek, moom bay boo mu jekk rek, te xam ne moom mooy plan Israël bu mujj pour mën a am li mu bëgg ci kaw Palestine.